Asalaamaaleykum chers internautes, asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen faral di topp 7 Vision Prod, la chaîne des valeurs. Tey jii ñu ngi ci seen émission Droit au but. Tey nag ñu ñëw fii ci Wakaam seet si benn jeune activiste bu nga xamante ni day yëngu ci activisme, mais au-delà tamit day yëngu ci wàllu rap. Tey ñu ñëw pour waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo xewoon ci vendredi, ce vendredi là, ce vendredi noir. Je vais vous laisser découvrir avec lui. Léba, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi ñëw pour waxtaan ak yow ci vendredi bi nga xamante ni moom la manifestation yi amoon na fële ci place de l'Obélisque ak fépp sax ci Sénégal. Tey ñu bëggoon rek nga ñëwalaatal ñu ci affaire yi, nan la demee ba nga jot ci say blessures yi.
Bon, jour boobu maa ngi fi jógee ay booru midi, ànd ak sama cousin, ñu dem ba université, fekk gars yi barricade yoon bi, kenn mënul jàll. Fa lañ toog midi ba 14 heures, ñu julli. Buñ jullee ba pare, ñu dem fekk gars yi 15 heures lañ joxante woon rendez-vous pour marche bi quoi. Bañ demee 15 heures à la place de l'Obélisque fii à Colobane, ñu dem ba foofu noonu, fekk fa gars yi taw taxaw. Tout allait bien, ñu ngi doon def suñu marche, jógee place de l'Obélisque jëmale ville. Bañ demee ba ville, ci la coup de feu yi commencé, gars yi di tirer, di tirer, di tirer. Ñun fu ñu taxaw sànni ñu xeer, defuñu lenn, Yàlla xam na ko. Jour boobu ku newoon place de l'Obélisque jógee ak ñun dem, di nga xam li ma wax. Bu fekkoon mu ngi foofu, di nga xam ni gars yi sànniwuñu, tojuñu, defuñu lenn. Ni lañ doon rombee policiers yi, policiers yi di génn dañu tàllal loxo, non, militaires yi du moins diñu tàllal loxo.
Kon yéen yorewoo leen xeer, defoo leen dara, da ngeen doon voilà marche pacifiquement.
Marche pacifique la woon. Réseaux sociaux yi yëpp loolu la woon en fait, loolu lañ bindoon, marche pacifique. Donc ñi fa nekkoon ay responsable lañ. Bu gars yi jàpp ne ñi fa nekkoon ay délinquants lañ, wala dañ ñëw pour sàcc, wala def dañ ñëw ba def li pour def lee pour def lee, non, non. Ñi fa nekkoon, c'était des gens instruits, ay nit yoo xam ne sont des responsables, ay kilifa sax, ay kilifa yoo xam ne am nañ jabar, am nañ lépp, ay paa ñu ngi fa woon ci biir marche bi. Donc c'était pas ay nit yoo xam ne dañ ay doxandeem yu jógee fële, comme ni ko gars yi di waxee, ay terroristes, ay rebelles. Non, non, voilà, c'est ça.
Kon lan moo leen taxoon a jóg? Yow particulièrement, lan moo la taxoon a jóg exactement bis boobu?
Bon, li ma taxoon a jóg mooy li Sénégalais yi doon yëpp xeex, mooy maanaam liberté d'expression, justice, ñu delloo àqu justice quoi. Gouvernement yoonam newul ci justice, voilà. Donc bu ñu demee ba toll niveau boo xam ne dañuy am ministre de la justice boo xam ne ci parti politique lay bokk, donc loolu lu ñuy xoolaat la quoi. C'est bien possible dans un pays boo xam ni bon, justice dafa détaché wu carrément gouvernement, mais c'est pas possible au Sénégal en fait.
Kon bu ñu déggee du la personne de Ousmane Sonko ak li xew ak ndaw soosu moom moo leen yëkkati woon. Au-delà dafa am leneen lu leen yëkkati, ay problème yu ngeen xool gis ko ci seen réew.
Li jàppoon Karim Wade, jàpp Khalifa Sall, loolu naroon jàpp Ousmane Sonko. Sénégalais yi génn ne du am. Donc te Séné na gars yi bàyyi di wax ni personne Ousmane Sonko moo tax gars yi génn wala waa Pastef ñoo fa newoon. Ousmane Sonko dafa dépassé une personne simple nii nii. Non, non, idéologie la boo xam ne sénégalais yi ñoo koy défendre. C'est l'idéologie Ousmane Sonko gars yi lay di défendre, du c'est pas la personne de Ousmane Sonko. Gars yi di wax naan non, waa ji il est là, dafa def nii, dafa laa, dafa wax na def lu ko neex. Feek mu ngi jaar loo xam mu ngi def loo xam ne yoon laa wax de, néew ma ñu mu def lu ko neex et tout, parce que ñëpp xam nañ lii complot la. Sénégalais yi jarul nga leen di wax ni complot la. Loolooy géej gi am na ndox rek, wala Sëñ Touba moom moo kii Touba, moo tabax Touba. Donc nañ bàyyi di wax ni nañ bàyyi loolu quoi, nañ bàyyi loolu mu sedd en fait. Man loolaa gën a gis en fait.
Kon tey yow li la yëkkati woon pour kaasal sa réew la. Yow ndax mën nañu wax ni da nga bokk Pastef wala da ngay militer pour benn parti politique? Yow lan nga exactement, yan valeur ngay def?
Bon, man rappeur la à la base, rappeur activiste. Donc ci posture bi ma nekkoon aussi, c'était mon devoir ma jug xeexal sama dëkk, tu vois.
Donc manifestation, manifester, dëkk yëpp a koy def. Boo demee ba États-Unis, dëkk bu ëpp démocratie, dañuy manifester. Boo demee France, dañuy manifester, te dañuy toj, dañuy def lépp. C'est parce que dëkk bi mooy toll foofu noonu, dëkk bay toll foofu noonu quoi. Man, j'étais dans ma posture d'activiste rappeur. Ma ni sama dëkk soxla na, du ma dem toj, du ma dem def lii, mais damay dem def marche pacifique, wane sama naqar, wane sama lii. Donc Yàlla def na ñu dem ba ville fu ñu taxaw di manifester, manifester, yore suñu drapeau, def suñu signe de paix. Ci la auto police ñëw romb, daw daw dugg ci foule bi. Mu duggee ci foule bi, parce que ñoom dañ ne dañuy tas foule quoi, dañuy tas foule. Fu dëkk bi ak fu dëkk bi toll, nga ne da ngay tas foule. Yow, ku la sànni xeer nga bëgg, wala koo dóor lacrymogène, wala koo dóor ay bal. Parce que tamit faut que gars yi def benn analyse, mooy police, ñun lu ñu leen xamee mooy maintien de l'ordre public. Maintien de l'ordre public, ñu dem ba jox la ay armes, nga jaar bango, ñu jox la ay armes, nga gëj a tirer. Bu ñu la joxee ordre ne la tiiral, da ngay ay nit ngay viser, ay bopp ngay viser, ay yaramu nit ngay dóor ñuy dee. Donc ñoom tamit, ils étaient dans une posture boo xam ne ils devaient se protéger tamit, parce que boo nekkee ci benn métier, gars yi dóor ga ci comme ñoom niñ ko kiiwee, gars yi bu ñu la songee nar laa rey tamit nag, foog nga protéger wu. Mais li gënoon rafet mooy ay sommation ci kaw, mais pas nga koy dóor ci ay nit. Gis nañ fi policier boo xam ne dafa taxaw Parcelle, loolu jarul sax ñu ciy jaaraat film. Waa ji taxaw visé booy ba mu neexoo, dóor ko balu bopp mu wàcc. Loolu c'est à dénoncer. Loolu c'est une vidéo boo xam ne dañ ko war a garder, muy dem fépp, muy jaar fépp. Te ba léegi nii, man j'ai l'impression que gars yi bàyyi ñu quoi, parce que Président Cissé mooy ki créé Free Sénégal, hashtag bi. Maa ngi dégg ne temps yi gars yi dañ ko bëggoon xooxatal ci ay benn publication bu mu def Instagram, téye ko ba tëj ko, mettre ko en garde à vue.
Dañ ko jàppee sax.
Dañ ko, non, dañ ko jàppoon, instant libéré nañ ko. C'était pas quelque chose boo xam ne dañ ko war a def, dañ ko waroon def ñoom. Non, non, c'est pas loo xam ne ñoom dañ ko waroon def.
Jàpp nga ni daal mbir mi am xoxatal am na ci, gars yi dañuy xoxatal askan wi. Waaye su ma jógee foofu noonu, bal yi, bal ñaata bal nga recevoir ak nan la la dikkee?
Bon, bal yi ay bal à plomb la, mooy fusil de chasse, mooy ñuy yu ñuy reyee ay biche ak ay animaux, moom la ñuy doon dóor si ay nit. Man ki ma àndaloon police, ki ma àndaloon kii nu mu tudd sax, Dantec, ki ma àndaloon Dantec ko dafa mujjee wàcc sama kanam.
Dafa décédé.
Dafa décédé sama kanam. Mu doon loo xam ni mënoon na nekk man quoi, ndax gënuma ko.
Ndax ko xam nga ko exact?
Non, xaw ma ko exact, xaw ma ko exact, mais certainement ci 17 personnes yi gars ñu war si la bokk. Donc mu doon loo xam ne mënoon na nekk man aussi, ndax li mu fa wuti woon moom lu fi wuti woon wane nakaram. Donc Sénégal bu demee ba toll foo xam ne boo génnee message, boo bindee message, ñu lay contrôler, boo bindee benn publication def ko Facebook wala Instagram, ñu ñëw jàppale tëj la. Non, Sénégal boobu ñun xamuñu ko woon quoi. Père Laye Wade ba muy nekk fii, Sénégalais lu nekk lañ doon wax, Sénégalais lu ne lañ doon def. Moom Macky Sall moom lu ne la doon wax. Père Wade, le plus grand démocratique ñun, le plus grand démocrate ñun ba ñuy am président ba léegi, Père Wade la. Et je suis pas sûr que même Sonko dina attan loolu noonu, parce que Wade fi mu jaar, si tu bu fekkee da nga lire Une solution pour l'Afrique de Père, non, une vision, xaw ma, une vision pour l'Afrique mooy bu Maître Wade bi, xaw ma genre yooyu noonu. Boo ko liiree, boo liiree livre bi, à l'introduction rek, début livre bi, di nga xam Wade fi mu jaar, ni mu mel, fi mu jaar, diplôme yi mu am, fi mu jaar ak tubaab bi. Si bu fekkee tey am na audace taxaw ak tubaab yëpp, taxaw président ay congrès, président taxaw ne carrément moom, Wade taxaw ne carrément moom il n'est pas un frileux, moom li arrangé sénégalais bi lay def. Loolu benn Macky Sall sañu ko def. Dañu waxante dëgg, c'est parce que daa am fi mu jaar ak tubaab bi, dafa démasquer tubaab bi, mooy démystification. Maanaam tey dafa am fu mu jaar, Ak tubaab bi. Donc rupture boobu noonu Wade commencé woon, moom lañ doon xaar ci Macky Sall, mais amuñu ko, daf ñu delloo ginnaaw.
Kon daal Macky Sall dafa échoué ci mission bi ko Sénégal yi dénk.
Bon, gars yi dañ naan non, Macky doomu Wade la wala affaire, c'est pas un apprenti de Wade, non, non. Bu fekkoon Wade, c'était pas la personne de Wade moo ñu neexuloon de wala sa politique de, déedéet. Wade à un certain moment tamit mag la woon quoi. Donc les gens voulaient que coûte que coûte mu jógee fi. Moo tax la personne de Macky ñëw nekk président. Mais c'était pas l'idée de Macky Sall moo ñu neex ñun. Quelle idée ban? Ñun, on n'a pas eu le temps de réviser le nu mu tudd sax, le programme politique de Macky Sall. Amuñu woon temps bi. On n'a pas eu le temps parce que ñun instant yooyu noonu, Sénégal ku fi nekkoon xam nga ni gars yi na fi paa bi jógee rek lañ doon xalaat, parce que gouvernement bi dañu doon def moo neexuloon Sénégalais yi. Paa bi du contrôler lépp parce qu'il était en un certain moment mag la woon quoi. Donc gars yi ñoo bu mënuñu supporter gouvernement bi, un gouvernement boo xam ne moom Macky Sall ci biir la nekkoon. À un certain moment ba mu xamee ni carrément waa yaa ngi paa baa ngi waaj a dem, moom mu détaché wu def affaire am, ñëw hasardeusement la nekk président. Donc na rafetal quoi. Ñëw nga deuxième mandat, nga sàcc ba am trois deuxième mandat, non, troisième mandat, ñoom lañ ko fiy tere. Donc bu jéem a faagaagal ay nit, bu tëjoon Ousmane Sonko, tëj keneen ak keneen ak keneen ak keneen, moom du ko teree président, du tax mu présenté wu. Moom ak Idi moomu noonu muy jéem a préparer pour mu doon président, xaw ma lan ak lan ak lan, du tax mu ñu nekk président, parce que les Sénégalais xam nañ léegi ñoom ay ban yan façon nit lañ quoi en fait. Voilà, c'est ça.
Kon jàpp nga ni daal président de la République dafa bëgg a teg Idrissa Seck bu fi jógee.
Loolu la bëgg a def. Lu ni fàng jarul ñu koy jeex faal, lu ni fàng jarul ñu koy jeex. Wade, Idi, kenn gënu koo am nu mu tudd, ambition présidentielle. Wade, yow, Idi kañ la commencé présenter pour doon président?
Yàgg na.
Du tey. Idi moo mag Macky ci politique. Donc il n'a pas rejoint le gouvernement juste pour un simple zéro comme ça quoi en fait, juste pour être un ministre conseiller. Ne déedéet, dafa am intérêt am. Loolu Sénégalais dañ ci xam dara. Foog ñu xam ni Sénégalais dañ nekk, dañ am un niveau intellectuel boo xam ni fay tey réseaux sociaux yi impact bu muy am ci ñun tey. Même élève CM2 boo ko waxee, boo ko laajee, mu ne la lii complot la, parce que information nu muy demee moo grave.
Donc yaa ngi wax niveau intellectuel, yaa ngi wax di gëstu, kuy gëstu nga d'après ni nga waxee. Ndax mën nañu wax Léba ku nga xamante ni la day jàng wala lan lay def à part activisme bi ak wala rap bi?
Bon, am naa sama diplôme en maths appliquée, licence en maths appliquée à l'informatique. J'ai fait mon master aussi en réseau télécom, mon L1 en réseau télécom. Comme tout Sénégalais aussi, comme tout jeune, sama genre gi ñoo bëri université, sama genre gi ñoo bëri ci bërëbu menee bëri.
Ndax yaa ngi liggéey?
Bon, je suis toujours dans l'informel. Maa ngi liggéey ci benn parking automobile, Job automobile fii au niveau de parking de Sacré-Cœur. Foofu laay liggéey. Donc Waaw, ak sama diplôme aussi.
sa diplôme.
Mais mu doon loo tamit loo xam ne tamit, bon, c'est pas un secteur formel, mais bon, ku sañoon tamit doo nekk ci dëkk boo xam ne da nga am ay diplôme ba pare doo nekk ci benn secteur boo xam ne c'est formel quoi. Tey jii nii waroon na ma fekk ma nekk ci benn entreprise wala ma yor sama entreprise bu bopp. Bu fekkoon Sénégal, xam nga rek Sénégal ñun on est 14 millions d'habitants, xaw ma 16 millions d'habitants. Donc waroon na gën a naat fii quoi. Am nañ pétrole Sénégal, am nañ zircon. Tey zircon bi di génn Sénégal fii, xamoo nu mu toll. Lu ñu am ci zircon, xaaj bi amuñu ko ci pétrole. Taïba ICS, Taïba ICS, entreprise boo xam ni dañ ko créer même pas 2 mois, xaw ma 3 mois, ñu jaay entreprise bi, ñu jaay ko ay Inde, ci loo xam ne ñun ñoo ko moom.
Yow, tu es de Tivaouane, xam nga li may wax. Entreprise bi tey, ñoom ñooy jël, maanaam ay Inde ñooy jël di employé ay Sénégalais, di leen fay ay 70 000 par mois ci 8 heures, ci ay 10 heures de travail. Boo jógee sa kër ay 7 heures, 20 heures ngay dugg sa kër. Ci suñu richesse loo xam ne ñu ñoo ko moom, ñu jaay leen ko, ñoom ñu yóbbu seen dëkk, dem transformer bi, ñëwaat encore jaay ñu à un prix plus cher. Xam nga ni la vie au Sénégal est plus chère que la vie à Paname. Xam nga loolu? Xam nga loolu? Est-ce que Sénégal fii ñu lu ñuy dund moo gën a cher li ñuy dund, li kii, li français di dund? Suñu dund ñun moo gën a cher loolu. Pizza France, 1 euro di nga am fi pizza.
Donc bu ñu déggee li ngay wax, est-ce que autorités yi ñu ngi liggéey? Yaa ngi am diplôme, liggéeyoo. Sunu bu dee France dund moo fa gën a yemb ga fii. Alors lan la ñu war a wax? Est-ce que autorités yi liggéey nañ?
Non, loolu du liggéey, loolu du liggéey. Donc dañ toll dëkk boo xam ne ñun France moo ñu gën a développé wala affaire bu ma jëlee comparaison boobu noonu rek mooy économiquement quoi. Amuñu, ñun ñooy joxe, ñooy dundal France, ñooy jox France lu ñuy dundalee boobu. Yaa ngi comprendre? Ñooy jox France lu ñuy dundalee. Tomate Sénégal, le Sénégal mooy, est-ce que newul deuxième pays le plus productif de tomate en Afrique de l'Ouest? Gerte. Mais tey diwlin ñun dañ koy jë dañ koy importer. Tomate bii nii ngay gis ay xawma lan aja ak yooyu, dañ koy importer, duñ ko defaree fii. Am on n'a pas d'usine productive, amuñu loolu. Donc liggéeyuñu quoi, en fait liggéeyuñu, newuñu fi pour maanaam defar ay tool, affaire yooyu noonu, yóbbu Europe, déedéet, pour dem jaay, déedéet.
Donc ndax loolu bokkul ci li retardé wala li nasaxal employabilité des jeunes? Ndax yooyu secteur yooyu buñ ko téye woon niñ ko war a téye, jeunes yi dinañ liggéey.
Bon, si on avait des usines, entreprises yi dañuy gën a bari, sous secteur yi dañuy gën a bari. Mais si bu ñu amee ay tool kese, tey man ma juddoo par exemple Dakar, xaw ma àll ba lu fa nekk wala xaw ma luy bay ak yooyu noonu. Maanaam tool yi kese la ñuy liggéey yóbbu Europe, tool yi la ñuy liggéey Europe. Mais imagine toi ñu liggéey ci tool yi, am suñuy entreprise de transformation, am suñu entreprise de vente, secteur fiscal, affaire yooyu noonu di dox. Sénégal tey ku nekk di nga sawar a jàng. Mais tey ku am bac naan maa ngi dem defi leneen, non, université lii, affaire yooyu noonu. Mais tey université Cheikh Anta Diop moo waroon nekk suñu fierté ñun. Comme tey nit nekk université ay jamono loolu moo nekkoon. Ñun tey ba yan ba ngeen di am bac, ñun dañ doon rêvé ñëw fekk si leen. Jamonoy Laay Wàdd la woon. Mais tey ku am bac nga ne da ngay dem université Cheikh Anta Diop, gars yi dañ lay ree sax. Te dëkk bu demee ba tollu foofu noonu, dañu war a xoolaat suñu bopp. Bu ñu demee ba éducation sax, li jàng, gars yi di ko minimiser, mooy loolu.
Donc dëkk bi doxul, waaye bu ñu dellusee rek ci blessure bi nga am, yaa ngi blessé ci sa loxo ak ci sa tànk, comme mën nañ ni ñaari bal moo la dal. Léegi nooy defee ak loolu ak liggéey bi nga nekkoon di def, donte liggéey bi demewul noonu, doo ci am li nga waroon a am ak sa diplôme, waaye nan ngay def ak sa patron?
Bon, bal ay balle à plomb la quoi, mais loxo bi dañ ko war a opérer après, génnee bal yi à plomb yi, balle à plomb yi par benn benn. C'est soit avant la cicatrisation wala après la cicatrisation. Donc comme avant la cicatrisation, c'était un peu difficile à l'hôpital, métti woon na trop. Man ba may bañ may dóor bal yi, dama xëm, ñu yóbbu ma hôpital, hôpital laa yeewoo. Donc instant yi noonu mënuñu woon def intervention chirurgicale. Donc il a fallu ñu xaar, ñu ne dañuy xaar ba nu mu tudd sax, kii bi jàll, cicatrisation, ba mu cicatriser ba pare, ñu mën a génnee plomb yi, parce que après mën na am ay impact aussi, impact négatif.
Kon mën nañu wax donc plomb yi ñu ngi ci biir ba tey.
Waaw, plomb yi ñu ci biir. Barki démb rek laa ci génnee benn ak avec le docteur, dafa xotti génnee benn, parce que boobu dafa xawoon a cate quoi, dafa bët ñëw côté yi, mu xaw a xotti génnee ko.
Mais ndax du metti sa loxo bi yaa ngi koy mën di voilà manipuler, di ko yëngal et cetera?
Alhamdulilah, du paralysie quoi. Maa ngi koy yëngal, mu ngi yëngatu. Dina cicatriser wu, mais day bàyyi ay séquelles yoo xam ni C'est pas visible, mais ci biir lay nekk. Ay plomb la, daa mel ni ay weñ yoo xam ne ñu ngi ci biir rek. Ay bu maanaam du toj, du def leen, ci biir lay nekk. Dañ ko foog ñu génne ko en fait, c'est ça.
Donc yaa ngi yëg mettit bi, mais tànk bi tamit defe naa ni bal da ciy dal, ndax yaa ngi dox normal?
Waaw, mais tànk bi moo gën a soulage, moo gën a kii quoi, moo gën a oyof quoi en fait, parce que ba mu dalee am na yoo xam ne plomb bi bu dalee, bu explosé wul, day des ci biir, comprendre nga? Donc li dal fii moo lu ci ëpp dafa explosé ci biir quoi en fait. Mais am na yoo xam ne teewul, am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir. Waaw, parce que ba mu dalee fii, am na yoo xam ne daloon na fii tamit, mais fii tuuti la woon. Am boo xam ne ñoo la ba loger côté bii nii, boo laalee nii sax da nga koy laal, ay plomb la, affaire yooyu. Donc xam nga loolu loo xam mu doon loo xam ne defuñu ko parce que dañoo doon ay délinquants wala leneen, déedéet. Bu ñu gars yi jàpp ne ñi ne ci yoon yi ay délinquants lañ, ay nit yoo xam ne jànguñu la, ay terroristes wala affaire yooyu noonu. Bu demee ba ministre taxaw naan non, gars yi ay terroristes lañ, nous on n'est pas des terroristes. Bu ñëwoon fii nii moom, il faisait la tournée des blessés, bu ñëwoon fii dama koy dàq mu génn ci kër gi. Te loolu dama koy wax.
Benn autorité ñëwu fi?
Autorités yi fii ñëw, c'était des autorités yoo xam ne newuñ ci gouvernement bi. Mention spéciale à Sonko, ñëwoon na fi. Mention spéciale aussi à la délégation Mo Gates, ñëw nañ fi aussi. Xam nga rek masaw ma. Bon, mu doon geste boo xam ne rafetlu naa ko trop. Waaw, c'était rien de politique nag. Dëkk bi moo tolloon foofu noonu, ñu war a xool gars yi blessé et tout, affaire yooyu noonu, jàpp xool lu ñu leen jàppale aussi, c'est ça.
Donc mën nañu wax donc am na ay démarches yooyu def, parce que li yombul nga blessé ci loxo ak ci tànk. Donc ordonnance yi yooyu yëpp ça coûte cher, ak sa liggéey demewul noonu, extra extra. Comment tu te débrouilles pour faju?
Bon, ñu ngi xool lu ñu mën rek. Xam naa peut-être parents yi ñoo ci sonn et tout, affaire yi noonu. Mais bon, on m'a promis, du ma joxe tur bi carrément, mais bon, sont les autorités de Pastef. On m'a promis une intervention au niveau de kii, nu mu tudd sax, sur une clinique, waaw, de la place tamit. Ñu xool bu fekkee mën na nekk aussi, si c'est pas possible aussi, ñu xool nu ñuy defee voyage et tout. Mais bon, maa ngi ciy def li ma war a def et tout. Pansement pour le moment, pansement la rek, c'est pas aussi kii que ça en fait. Mais maintenant après, c'est l'intervention chirurgicale qui pose problème en fait, c'est ça.
Mu ni ko doy na waar, metti na lool. Ñu ngi ñaan rek Yàlla may la tan. Waaye bu ñu génnee rek ci foofu, au-delà yow activiste nga, rappeur nga, lan moo waral nga choisir ñaar yooyu, activisme ak rappeur?
Bon, un rappeur à la base c'est un activiste, parce que rap, bu ñu nee hip hop, le rap c'est la révolution. Waaye rap mooy maanaam xeexal sa réew quoi, xeexal sa askan, maanaam wane sa askan lu ñuy dund, c'est la base, loolu mooy base bi. Donc révolution boobu noonu moo dem ba doon tey évolution. Mais ñun Sénégal, ñun tolloowuñu ci évolution. États-Unis ñoo toll ci évolution, parce que ñoom am nañ ay gratte-ciel, waa dëkk bi ñu ngi dund à leur fin, ñu ngi def leen ne et tout, affaire yooyu noonu. Donc bu ñu amee ay rapportu town ak ay rapportu hood, dana ma jaaxal quoi. Te rapportu town yi ñoo nekk ci kaw, ñoom ñooy taxaw di wane pap man maa ëpp lii, maa def lii, maa dàq punchline lii, maa dàq loolu. Ñàkk fayda la pour man, c'est pas la base du rap quoi. Ñi may jégalu nag de, damay def lu ñuy def, damay drill, damay trap, damay def lu ñuy def en fait, mais c'est pas la base. Loolu mooy rap à la base. Di rafetlu nag lu ñu def nii, xam nga rek, ci mouvement yi, manifestation yi et tout, affaire yooyu noonu. Mais benn wax laay wax, man des fois gars yi dañuy xaw a réeree mbir ci Nit Doff quoi. Nit Doff day drill, Nit Doff day trap, Nit Doff day lii. C'est pas mon rappeur, mais dama ko fan ci côté boobu noonu, parce que yoonu rap lay def, moom kese moo fi def yoonu rap.
Donc ànd nga ci rappeurs yi jot a tamit génne ay son wala taxaw taxaw dëggal seen bopp, kaasal askan wi?
Yaa affaire bu nice boo xam ne dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax baax, dañ koy rafetlu bu baax. Man sax affaire yi ba mu commencé, am na sama benn copain Sams, muy nii, moom moo ñëw léegi nii, daf ma woo, daf ma doon woo pour ñu def benn son.
Ma ne ko booy, man son sama son maa ngi koy def nii hôpital, dañ ma dóor bal quoi. Ma ne ma pour ñu dóor benn son, xam nga, xaw a sensibiliser et tout, affaire yooyu noonu. Ma ne ko man dañ ma dóor benn balu goon.
Waaw, loolu war na doon son de, dañ ma dóor bal, son bu nice lay doon.
Balu goon, man balu bopp laa doon wër sax.
Non, boobu day xaw a doy waar. Defe naa ni ñoo ngi jege fin wu émission bi, waaye du ñu def lu dul jox la nga remercier ñi ngay remercier ba pare nga lancer message bi ngay lancer Sénégal, bi ngay lancer autorités yi. Lan nga leen di woo d'après li ñu sunu kilifa diine yi oo ci jàmmoo? Ban message nga ciy lancer li nga xamante ni mooy sénégalais yi? Te balaa ngay tëj, bëgg nañ nga defal ñu benn acapella wala benn freestyle.
Bon, damay remercier toute la communauté de Thionck Essyl aussi d'abord, parce que ils étaient les premiers yoo xam ne ñëw nañ taxawuma ci intervention bi, xam nga. Mention spéciale à Bouki Sagna, mon oncle, à Mandian Diatta. Ñoom ñaar ñëpp, ce sont des jeunes yoo xam ni tey ils ont des ambitions pour jël mairie Thionck Essyl. Di leen remercier ñoom ñaar ñëpp, xam nga, di wax ni seen liggéey rafet na te incha Allah Yàlla na Yàlla jàppale. Bu fekkee lu ñuy woote dëgg la, Yàlla na si Yàlla jàppale, parce que ñun loolu en tant qu'activiste aussi loolu lañ nekk au niveau de Thionck Essyl aussi. Ñoom bu ñu fa nekkee aussi di def lu leen neex, dañuy génnee sound di leen dal, nañ dem marche, dina leen sànni xeer comme ni ko gars yi di defee. Waaw, parce que gars yi foog ñu bàyyi di wax ni gars yi sànni xeer bi, affaire yooyu noonu, patati patata. Dëkk yëpp ay sànni xeer. Donc ñun dëgg la, Sénégal lañ, jàmm lañ xam, mais buñ tolloo fenn foo xam ni dëkk bi gars yi dañuy def lu leen neex, foog ñu delloowaat dëkk bi fu mu nekkoon. Waaw, foofu la quoi. Xam nga, di remercier aussi waa Vision Prod, 7 Vision Prod aussi, di remercier gars yoo xam ne jàpp nañ ci affaire bi yëpp, parce que ku nekk danaan ñëw fii, xam nga, sama gars yi ñoom Bayro, ñoom Sams, xam nga, ñoom Babs, gars yi yëpp, sama waa gaale yëpp, xam nga, waaw, Cité Avion, gars yëpp jël ñëw nañ fi, waaw.
Waaw, benn freestyle.
Yeah. Léegi sonnatuma pour ñuy sonn pour man, léegi sangootuma pour ñuy sangu pour man, léegi damay nëbal di tilim di xeeñ di def music pour ñu ma xamul daw ñoo songu si ma. Gumba mën a rap waaye mu ma mënul rap, mu ma mën a raag waaye gumba mënul raag. Gumba ak muuma bu ñu àndee di dem fu ñu xamul, mu may gis di tegtal wante mënul wax, kon gumbaay laajte. Kon góor jàpp ci góor la rek, ndig lu àttanul tubéy du àttan kër, lépp ci ñoor la rek. Nel sa sëriñ bi lay jox nga takk bis bu sañoon tekki, kon bu dul ñaanu way jur lépp ay dóor la rek. Responsable très tôt di mbër te deful bërëj dóor naa faat ba deret tokk, ñaanal rek cat bañ ma teel a topp. Ñàkk chance dëgg dëgg mooy nga dugg si man fokk ku sinap bàyyi ma ko sa njëgu suuf ak ciment. Yeah.
Nice. Waaw, j'allais dire texte bu nice. Njëgu suuf ak ciment la jeexale. Defe naa ni waajur yëpp ci loolu la ñuy daw, Sénégal ñëpp loolu la ñuy daw, te ñëpp ñi nga xamante ni génnoon nañu loolu la ñu bëgg. Sénégal la dem ba kenn ku ci nekk am njëgu suuf ak ciment. Message bi nice na. Ñu ngi woon fii ci fi nga xamante ni mooy Ouakam, dalaloon tey ci seen émission Droit au But, ñu dalaloon ki nga xamante ni mooy Leba, di activiste, di rappeur, doon ku nga xamante ni dafa bokk ci blessé yi, recevoir ñaari bal, benn ci loxo bi, benn ci tànk bi. Kon fii la ñu yem ak yéen, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen émission, ñu dalal beneen kàngam. Ñu ngi remercier ñi nga xamante ni ñoo nekk ci caméra bi, Zico ci caméra bi, ci régie bi Moustapha ak équipe 7 Vision Prod bi yëpp. Ñu ngi ziar ñëpp, di leen dig daje ba beneen yoon.